Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 dollars ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare, di leen nuyu fii ci Touba Kër Samba Ndour, fekk fi ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ndiaye numéro 2. Ku ko xam xam ko ak ki nga xamante ne moom mooy Samba Ndour, muy xaritam, di wëlëreem, di sëriñam. Ñu nekk fi nag ci màggal gi comme ni mu koy defee chaque année, mu ñëw dal fi nga xamante ne moom mooy këram. Ñu ñëw aussi fas yéene waxtaan ak moom, ndax Serigne Ndiaye ku ko wax wax làmb, ndax jotaay bi jotaayu làmb la. Kon mënuñu bañ a waxtaan ci làmb bu ñu fekkee ay mbër, bu ñu fekkee ay amateur, ay supporter ak ñeneen ak ñeneen. Mais moom bokk na ci ñi nga xamante ne war nañu waxtaan ak moom ci làmb. Mais di wax alhamdulilahi rabbil alamin, àdduna lu jot yàlla def ko. Sa frère aussi di sa xarit, sa lépp, démb mu am liberté di Bébé Diène. Foofu laa bëgg ñu commencé fa information bi. Bu ñu ko déggee, lan la def ci yow ginnaaw bi nga nuyoo ñu lay seet?
Waaw, balaa dara dañuy sant yàlla bu baax, xam nga, julli ci Yonent bi, xam nga, sant suñu ñaari waajur bu baax, xam nga, dañuy sant yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, xam nga, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di nuyu waa Medina, xam nga, nuyu waa Golf yi, xam nga, di nuyu suma village mi waa Ndiaffate bu baax a baax, xam nga, Ndiaffate Séeréer, Ndiaffate Escale, Ndiaffate Socé ak 75 village yi ko wër yëpp, xam nga, di nuyu waa Gambie yi, xam nga, suma papa Riar Aziz, xam nga, ñaan Cheikh Soumou yàlla xare àjjana, xam nga, di jaayal nag waa écurie Fass yëpp, suñu père Amadou Kat Diop, encore une fois di ko ñaan yàlla, yàlla ko yërëm xare ko àjjana, xam nga, di ñaanal tamit Peke Camara, yàlla xare ko àjjana ak seen naam, xam nga, père Assane Diakhaté, xam nga, ki xamante ne mooy père Seck, yàlla yërëm ko xare ko àjjana vraiment. Waaw, parce que ñii dañoo sonn ci écurie Fass bu baax a baax baax vraiment. Donc tey fu ñu déggee micro rek suñu xel dina dem si ñoom, parce que dañoo joué suñu carrière ak suñu àdduna lu doy waar daal vraiment. Du ñu nag ñu fi nekk actuellement ku ci mel ni Socé, di ko ñaanal jàmm ak salaam, xam nga, suñu ménager Père Ibrahima Mbaye, xam nga, di nuyu père Khalifa Dia, di nuyu père Tafa Gueye bu baax, di ko ñaanal jàmm ak salaam, suma parrain Père Lakum, di nuyu baax suma président écurie Père Abbas Ndoye, di ñaanal waa écurie Fass yëpp jàmm ak salaam ci barke Magal Touba gi la vraiment daal.
Information bi mooy bi ñu fanaanoo ñun ñëpp démb, muy bàyyi Bébé Diène. Ku ko xam ko si xam ne yéen ñaar seq ngeen jàmm, seq ngeen salaam, non seulement muy doomu Medina, mais muy acteur, nekk mbër ci làmb. Bi nga déggee information bi, noo ko dundee?
Waaw, mais kontaan ak mbégte bu baax a baax, parce que maanaam Bébé Diène yàlla dafa dogal man grand grand kese la may wax, malgré ñoo fowandoo, mais dafa ma rus, day jàpp dara dama koy wax ne ko fils bàyyi lii, dafay lii, mu ne ma grand man lu ma wax dama koy def, du ma si teg baat, loolu cër la. Du ma tudd ba 2 heures matin wax téléphone ne ko foo nekk, ñëwal sama buntu kër, naa maa ngi ñëw, ñëw toog moo ko li ma koy wax te li ma ko lépp da koy appliquer à la lettre. Donc tey li ñuy wax rek mooy nit day am ndog-ndog si àdduna, loolu àdduna ñoo ànd. Tey xam nga kenn ñaanu yàlla nit safaan, mais dara bu ñëwee sa kaw dem suñu borom moo ko dogalee noonu. Ndax tey ñëpp doon xaar combat ak Zarko wàcc, yàlla mais dafa ko si ndam, ndog-ndog ñëw noonu boobu ñëw nag day ñaan lépp loo xamante nii dafa war nekk gàllankoor ci àddunaam, lépp dafa nekkoon cet ak lu bon nekk ci àddunaam, yàlla dafa des ak seen ndam xet nekk si kanamam yëpp, nekk ay ndam, ay mbégte ak xéwal saan baawaan. Xam nga, di wax nag population Médina nañ ko jàppale, ñu taxaw ko, parce que jàmbaar la, xam nga, gaynde la, jël na suñu couleur dëkk dam xeexal ko partout. Xam nga, Médina indi na fa ndam lu ne, Si xale bu ndaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ko, barke Seydina Mohamed. Di wax ne carrément que léegi àdduna ñoo ànd. Il faut que mu gën a fort mentalement, xam ne carrément li du dara. Bon yóbbuwuloo fa, yaafus yóbbuwuloo fa. Li la fa yóbbu mooy carrément que ndogal li war a am, suñu borom moo ko dogal. Lu kenn foogul ci àdduna. Donc yàlla na Yàlla sàmm, barke Seydina mon fils. Yàlla suturaal la, barke alxuraanu karim, sa carrière leer nañ. Xam nga, di ñaanal tamit, xam nga, Liss Ndiago. Yàlla dimbali ko tamit ci barke magal gii mu génn, parce que xam nga rek Lamine, su ngeen famille dafa metti. Malgré des fois, xam nga rek, mbir dafa fu muy toll. Mais ku ne da ngay xool sa bopp rek. Boo nekkee su ngeen famille tey ñu téele benn bërëb, sa famille sa kenn du nelaw. Yàlla na Yàlla suturaal, Yàlla dafa leen jàmm ak salaam ak seen wax vraiment. Ak képp ku fa nekk tamit, yàlla na ko Yàlla dooleel, suturaal ko ak ñi tawat yëpp, Yàlla dafa leen jàmm ak salaam ak seen wax.
20 juillet 2025 wala 24 nga ko joon bëre ci combat Balla Gaye ak kan nga ko mujjee bëre Siteu ba 27 wala 31 juillet 2026 bëre woo, un an bëre woo Serigne Ndiaye numéro 2. Lan moo tax loolu? Te ku wax Serigne Ndiaye sa xel dem ci ki nga xamante ne ëllëg war na mën a porter drapeau wu écurie Fass, drapeau wu Ndakaaru, ngay toog 12 mois yoo xamante ne bëre woo, lan moo tax loolu?
Waaw, mais loolu mooy wax naa ko bëgg dem rek, nee naa loolu ça me fait mal au cœur, parce que lamb laa am, lamb mooy sama gagne-pain, même bul dara dama am amour lamb. Nit ki yaakaar naa di nga liggéey dara sax fekk xaalis moo la fa yóbbu, mais di nga liggéey dara am xaalis yóbbu la fa, amour yóbbu la fa. Man dama am amour làmb, mooy dama bëgg di bëree parce que dama bàyyi lépp ne làmb la, n'est-ce pas? Lu ma doon tey làmb moo ko def, dama ko bëgg trop. Kenn new ma nekkal mbër, suñu borom moo ci xiirtal, mu bëgg ko lool trop ci yëngatu. Donc boo toogee def année blanche, xam nga, ça me fait mal au cœur, mais dañuy sant Yàlla rek.
Mais lan moo ko indi?
Waaw, mais adversaire yi, parce que làmb ñaar koy def, tu comprends? Mais kuñ seetee rek après nga am noo doxalee wala nga am noo waxee, day xaw a compliqué, day xaw a métti. Man maa ngi nekk ci li ma war a nekk, xam nga, di ñaan Yàlla si barke màggal gi ñu nii, xam nga, mu nekk lu gëj, Yàlla defal ñu xéwal, xam nga, ak tawfeex daal, ma ñu ay combat, dafa ñu ndam lu bëri bëri ak Sëñ Tuubaa Serigne Fall.
Adversaire yi nga bañ yow ak adversaire yi la bañ, yan moo ëpp?
Non, man bañu ma.
Proposé wuñ la benn adversaire nga.
Non, bëri na, man doo bañ. Man boo xoolee promoteur yi, amul kenn ku may woo wala ku woo Tapha Gueye mu ne la Serigne Ndiaye bañ na bëri diw, amul ci àdduna. Au contraire, dañu naan carrément dama nga wax ak kële ba juboo, ñu boo ñëwee duñ jubóog yow, xam nga loolu dala gën a yomb loolu, n'est-ce pas? Donc man dama bañ adversaire, man dama toll ci bëre, man damay bëre, n'est-ce pas? Mais bëri nag ñaar koy def. Man carrément kat par naa bëri Serigne Ndiaye, nga wax lu raisonnable, ñu waxaale ko après bëre, que le meilleur gagne.
Yan adversaire lañ la proposé ñoom ñu bañ?
Ñoo xam adversaire bi du ma def di tudd seen tur du gauche à droite, xam nga, parce que xam nga rek làmb la ni muy doxee léegi, xam nga. Mais Tapha Gueye tey nga waroon dékk micro tey, wala nga am seeti promoteur au moins tey, au moins ku si ne di xam ne carrément kat Serigne Ndiaye seet na la nga bañ li wala vraiment.
Ndax laaj nga adversaire yoo xamante ne yow jàpp nga ni ñii wala boog gëm nga ni ñii say potentiel adversaire lañ, pas ngeen tolloo ci taay rek, parce que bu fekkee say adversaire yow da nga ko jàpp ni da nga ko teg ci ñi nga tollool taay rek, làmb ji kon di ko dalee roi des arènes ba ci ñi nga tolloon ñëpp nga mën a bëreel quoi. Mais dafa am ñoo xamante ne ñoom nga war a bëreel par rapport ak yow fi nga toll ci cachet, fi nga toll ci palmarès, wala da nga doon yóotu ñi nga xamante ne pour man ñooñu duñ la jël wala boog tollooguñ fi la war.
Non, man yootuma kenn, encore une fois, man yootuma kenn, mais am naa droit tey na man bëgg naa, am naa envie bëri ñii wala bëgg naa bëri ñii, tu comprends? Mais am na ay potentiel, ay combat yu neex xam ne fii tey dafa war a taxaw, mais ko si turam day yaakaar noonu Serigne Ndiaye dafa ma waajal wala lii wala fekk alors demewul noonu. Làmb ñi war a bëri ñooy bëre, ñu war a bëri ñuy bëri, ñun suñu ay combat mu ñu naxante. Làmb am na catégorie booy bokk say combat tey bu ma bokk ak booy yi door ñëw nii, n'est-ce pas? Tey bëgg naa bëri trop, mais tamit du ma taxaw, du ma ñoom baama, du ma tër jaaxande saw sama bopp laay nax. Am na ay combat yu raisonnable, lii ay combat la. Te dama ko bëgg dama jaay exemple, ma ne pourquoi pas Serigne Ndiaye Alioune Seye 2, combat loolu combat.
Combat la kay.
Combat, xam nga, combat la bu raisonnable ne lii combat bu jaadu la. Mais léegi ñoom fa lañ koy teg duñu bëri Serigne Ndiaye exemple.
Dox nañ ko est-ce que?
Non, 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 xam nga exemple laa wax rek, tu comprends? Fooy teg duñu bëri Serigne Ndiaye, xaw ma, tu comprends? Jaa plein commande yi ay combat yu jaadu la, mais après à la fin maanaam fi ñu teg duñu bëri Serigne Ndiaye, yow doo xam après ay genre xasta lay nduróog wala ay genre gàkkal te lu loolu làmb affaire góor la, du affaire ay du affaire jigéen.
Non, mais li ma bëgg xam mooy ndax promoteur yow woo na la wax la Alioune Seye numéro 2.
Ba dama ne la Tapha Gueye la ñuy woo, man xam nga kenn du ma woo, man ne ma suñu ma woowee maanaam woo Tapha Gueye, man Tapha Gueye ngay jóg, parce que bu ma ay mal entraîné ay Serigne Ndiaye moo fi wax lépp. Non, non, man gérer ma combat, waxuma combat, man entraînement laay gérer. Man soo ma woowee promoteur combat maanaam woo Tapha Gueye, loolu dégg wax moom rek baax na, après dina ñëw si man, dafa may wax ne ma fii kat diw moo fi nekk, ma wax ak moom, parce que li may wax moom loolu man ak moom la.
Mais du ma wax ak promoteur, man du ma wax ak kenn kul Tapha Gueye, waaw.
Sa diggante ak Zambala?
Waaw, Zambala waxuñu ma ay waxam, pour dire vrai, waxuñu ma ay waxam, comprends nga? Mais man en personne ma bëggul bëri moom. Waaw, ok, li tax mooy maanaam il se croit roi des arènes partout. Zambala moom su ma ko bañ, war ma bañ ci benn ci logique, ndax bu dee cher rek maa gën a cher si làmb, bokkuñu xeet si palmarès, ñi ma bëreel bëriwul ak ñoom. Yàlla dëgg la bëgg sa su ma waxati ko, dama ko respecté, jox ko ci bu baax a baax a baax, n'est-ce pas? Mais làmb la fa toll, say at say morom da leen nawloo ci dara, n'est-ce pas? Bu fekkee palmarès làmb rek, ci carrière làmb rek, li mu def ci làmb dafa ko wax ci làmb, logique. Bu fekkee day wax dëgg yàlla rek, mu ci lutte simple bi, mu ci lutte avec frappe bi, li mu def ci làmb daf ko ci làmb.
Da nga gis manque de respect bu muy dawal sa diggante ak moom?
Non, pas man ak moom sax, même communication lépp sax entre mbër yëpp, il est comme ça, ñëpp leen manqué respect. Te làmb du loolu, n'est-ce pas? Six combats, huit combats nga bëre, kan nga bëreel, kan nga daan, n'est-ce pas? Man bëgguma bëre ak yow, c'est comment yow amuloo benn rendement.
Nen da laa daan, da ngay indi ay pexe.
Waaw, da daan dañ koy ñu teg ko. Yow mun ñu bëree, ma daan la, dem ñibbi sama kër, nga xëy def sa ay communication naan Serigne Ndiaye def naa recours, te ba may CNG sama victoire moo fa nekk. Yéen nañu bàyyi xelu Sénégalais yi ñuy lëre. Même pas un mois nga dee Kaolack, ma tëggal la mbot mu rëy, nga yor sa gémmiñ gu rëy, fu ne nga toog fa wax. Man bëgguma bëri ak yow, un milliard bëriwuma ak yow encore une fois, n'est-ce pas? Man yow bokkuñu carrière, bokkuñu plan, bokkuñu dara, mais il faut qu'on se respecte. Ñoom ne carrément làmb ji kat mënoo bëri benn combat ne Tapha Tine ngay bëreel, bëri benn combat ne diw ngay bëreel, te foofu yegg goo fa. Na nga nag dal, xam ne carrément kat fii ñu ñëpp ay nawla lañu, ñëpp ay morom lañu, ñooy mayante xaalis ci respect, ci dal, ci leen, ci nawla, ku ne nawloo sa morom, loolu mooy dëgg.
Blindé?
Non, Blindé, Blindé non, Blindé non.
Lu tax non?
Blindé non, Blindé non, Blindé bàyyi ci MMA bi rek moom.
Déet, du ma ko bàyyi ci élément, du ma ko bàyyi ci MMA parce que Blindé bari na victoire.
Macha Allah, champion la. Champion la, jàmbaar la moom, sama sparring la quoi, sama sparring la.
Sparring la te all right la mujjee daan.
Waaw, sama sparring la quoi.
Xam nga all right mooy gental pata.
Instant si sama sparring la, beneen sama sparring la, moom mooy yoole su may lekk beñe ci salle bi.
Ah, yéen a bokk salle.
Waaw.
Du ngeen bëri quoi.
Ah, mais xam nga nit ki mu nekk si sparring, mu am combat MMA, moom mu jiitu ma si, xam nga, di ma jàppale sur le plan. Saa bu ma amee combat MMA da ciy taxaw, mooy bu ñu bës man de, ma amee combat des fois ma jaar fa taxaw ko di gauche à droite.
Mais loolu dara, Serigne Ndiaye, man vraiment vraiment man daal am naa lu ma metti quoi.
Non Lamine, xam nga maanaam Lamine, làmb man ni may defee làmb, Lamine, làmb man du ma ko cof, man du ma cof làmb. Mais xam nga nit ki mënul am ay combat MMA ñëw ngay daranteeg moom, xam nga, di contact ak moom, jàppante moom fu ne. Lamine, à un moment donné tamit joxoon cër. Lamine, làmb ji 10 000 licenciés ñoo fi nekk, mënoo bëri ñëpp.
Mais 10 500 yëpp jël nga leen bàyyi leen.
Déedéet, man benn kenn la fi bàyyi, kenn.
Malika ak fi.
Voilà, ki la fi bàyyi.
Waa Malika.
Voilà, kooku.
Waa Malika wala général Malika?
Non, général Malika. Xam nga général Malika kooku sama frère, loolu wax naa ko, waxati ko, loolu bii téléphone waaye exactement, voilà, comprendre nga, laa fi bàyyi. Mais bu weesoo loolu tamit làmb la ñuy def. Dañuy compétir, dañuy bëre.
Moo daan nee na Gora Sock combat poids lourd.
Non, Gora Sock bëggul bëre. Xam nga tax bëggul bëre? Yow mënu ma digérer nga bëri Mama Lamine, fay ñu la sax lu mat 5 millions yu mat, ñu baal ma si kàddu gi, nga baal ma tamit, n'est-ce pas? Ñu ne Serigne Ndiaye yéega yow fay la xaalis ba tàll, nga ne fa ñuq Serigne Ndiaye bëree ak moom, dem bëri général Malika. Donc ci xel mu sell quoi, ci xel mu sell la.
Serigne Ndiaye bi moo général fayoon nañ ko xaalis bëri.
Waaw, donc fay général bi, man leer na ma li nga ko fay, man ak moom fay ñoo général, leer ma ni midi, n'est-ce pas? Donc moom bëggul bëre. Góor sax fu mu toll nii gis naa ko rek mu nekk ci piscine yi, détail yi yóbbu booy fu mu toll nii. Waaw, léegi bu mag temps yi bu mag la temps yi, xam nga mooy loolu. Na am jàmm, xam nga, na am salaam vraiment daal.
Ak kan moo daan adversaire yi? Li ñu fi wax daal moom mën nga cee bëri 3 at wala 4 at moom yi, waaw, wala Coen si boy.
Quench, waaw, làmb la, bu nangoo, waaw, bu nangoo làmb la.
Obali.
Obali ñu war a dem Canada man ak moom.
Waaw, combat boobu fu mu toll bu jëlaane?
Gars yi taxaw nañ le 12 septembre incha allah. 12 septembre incha allah, xam nga, di nuyu tamit grand Jéelaane Puy, xam nga, ak promoteur bi, xam nga, Fouta, xam nga, waaw, le 12 septembre di woo gars yi ne Canada la incha allah. Di nuyu suma adversaire nag Obali, di ko ñaanal jàmm ak salaam vraiment.
Mais terewul war ngeen mën a bëree fii arène.
Non, bëre.
Wala soxla woo ko?
Bëre arène. Obali, ah, na jël avance bi ah.
Toujours bare kontaan naa ci yow.
Waaw, mais non, xam nga, non. Non, xam nga.
Ah waaw, wax nga dëgg.
Mu ne doomu o mu ne la mooy lan?
Borom ñaari galon.
Ñaari galon mooy lan? Non, dama jamais de la vie, benn rek.
Léegi am na promoteur bu bees bu ñuy wax Boissy, bu nga xamante ne gis nañ ne def na ay montage, def ay poule, Lu tolloog 20 lutteurs mu bëgg leen a boole ci saison bi nga xamante moom mu ñu dugg, muy saison 2026 2027. Dugg si kooku nan nga ko gisee ak communication yi nga xamante ne gars yi ñu ngi ko ci def actuellement, que ni dañu war a xoolaat ay mbiram, wala kuy dugg ci làmb dañ la war a xoolaat lan ngay liggéey, xaalis mu nekk ak peut-être genre yooyu noonu quoi. Donte man d'accord ma ci loolu sax, ku tëgg ci làmb, làmb amul benn règle boo xamante dañ ko fi teg boo xamante dañ naan kii buy dugg ci làmb dafa war ñu war a xam lan moo nekk ci kontam, dañu war a xam ndax am na xaalis, dañu war a xam ndax moom na xaalis wala magam moo ko moom. Loolu moom man d'accord ma ci. Te it fédération bi wala CNG bi fi nekk mos ñu tëral sart yooyu noonu. Mais dugg si kooku nan ko gis ak commentaire yi ci gars yi?
Loolu Lamine, xam man dafa am ne su ma gisee man tey ay man ay caaxaan laa koy jàppee pour du vrai. Lamine, nit ki mënul nekk magum jëmma, Lamine, yor ay xaalis, yor xaalisam, yéene ko kenn yu làmb ji la ko yéene. Lamine, il faut qu'on se respecte. Lamine, làmb ji am na ñaata? Plus de 12 000 licenciés. Ñaata promoteur fi nekk? Matuñ sax 20, matuñ sax 20. Te boo xoolee ñi tëgg combat yu mag yi dañ leen di compter, ñi tëgg Balla Gaye, ñi tëgg Modou Lô dañ leen di compter. Te pourtant bi affaire fa la nekk de. Nit ki kenn ñaan yàlla yem ci benn catégorie. Tey boo bëree 5 millions, suba da ngay bëri 15, nga suba da ngay bëri 30, da ngay bëri 40. Te loolu il faut nga am ay bailleurs de fonds ay am doole ñëw tëgg. Mais ku bëgg ñëw jël 20 mbër, mais jël nga 20 soutiens de famille, n'est-ce pas? Nga bëgg leen tuddee, bëgg leen tëggal tournoi bu jëm at mu leer ñi pendant un an chômage jeex na seen famille. Mais Lamine, il faut qu'on se respecte. Lamine, am na ay détails, Lamine, ay détails pour man laa xamul jàppee xaw ma lan la. Nit ki bu jëlee alalam ñëw di investir làmb, billaay wallaay taala, dañ ko war a encouragé, jàppale ko. Xaalisam ak fu mu mun ko jëlee, ñun ça nous intéresse pas, loolu moom la concerné. Mais li ko warloo ak mbër yi mooy bu fay jotee na fay mbër bi, na tëgg làmb ci anam bu jaay yoon, na respecté nit ñi, lépp mu teg ko charte bu leer. Xam laa mënul digérer mooy carrément kat nga am nañ tëgg nit ko pare combat di ko dawloo ak xaalisam, mun ma ko digérer. Mais fii ak yaa ngi bëre tëggal nit di ko fay xaalisam comme il faut, pour man nekkal dire ba nekk leneen leneen, man loolu liggéeyante ma ko fay suma moo ni, n'est-ce pas? Parce que tamit nit ki bu ñëwee si làmb da nga ko war a ubbi porte yi, maanaam teral ko, xamal ne carrément làmb gi nii lay demee, xëcc ko si envers ñoom, xam ne carrément kat am na ku leen jàppale seen liggéey pour liggéey bi gën a yomb, n'est-ce pas? Tey boo demee kër Bandiaye tey du ñàkk tey dinañ jot ay appel mbër yu koy woo, kër Gaston Mbengue, yàlla nga la xaraa jana, ay mbër yu koy woo pour affaire combat la. Moo tax Lamine am na fooy toll ci làmb mënoo ko boole dara, lu cool yi bari bari bari, mënoo boole di entraîner di liggéey, n'est-ce pas? Li nga mën def mooy ay combat nga mun bëre te 6 mois, 8 mois. Mais promoteur yi lu mu gën a bëri am seen bailleur bu dëgër mooy gën a arrangé. Ki jël 20 mbër kooku pare na pour man.
Kon nañ ko jàppale.
Non, obligatoire.
Te yow bokkoon nga ci gars yi war a jël avant.
Non, dama ne la ku jël 20 mbër, ku jël 20 mbër pour pare pour tëgg leen tournoi, kooku pare nga, parce que yeboo say mbokk, yeboo nit ñi, lu toll ay mbër nga woo leen say nax sa kanam.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a bëgg Lamine, dina ñaanal jàmm sama tamit, xam nga, di la féliciter bu baax sa liggéey. Yal na yàlla taxaw, yal na defal jàmm ak seen, xam nga, di nuyuwaat ñëpp encore une fois, di nuyu nag ñi ma doon jàppale, ñi may jàppale bu baax, parce que xam nga affaire yombul Lamine, n'est-ce pas? Samba Ndour fu mu ñëw nii di ko ñaanal jàmm ak salaam, moo ay soxnaam, xam nga, di nuyu sama soxna bu baax, di nuyu sama yaay waa Médina, xam nga, di nuyu nag kem ne mooy Ara Mbaye la jamais dem ñaajo, sama benn grand douanier Assane Boy, yal na ko yàlla defal jàmm ak tawfeex. Waaw, Assane Boy, yal na ko yàlla defal jàmm, xam nga, ak tawfeex ba ak Seydina Mohamed. Di nuyu sama coach mi entraîné yëpp nag, di nuyu waa Marine nationale bu baax, di ñaanal jàmm ak salaam, di nuyu sama coach Buuna, xam nga, coach Nguuda, suma nguru Kanté Wakaam, di ko ñaanal jàmm ak salaam, parce que man ak moom xam nga rek longue histoire la. Sama gars yi, yal na yàlla defal jàmm daal Lamine, kontaan naa bu baax a baax.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Mohamed a ngi ne tural ma caméra bi ci moom, ndax dafa ànd ak ñaari soxnaam ñëw. Ah, Serigne Ndiaye ànd ak ñaari soxnaam ñëw beneen yoon incha allah.
Serigne Ndiaye benn la am, benn kese na leer nañ, maa la ko waxal.
MK.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la, Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti ba pare am tuyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.